Ngeen aar seen bakkan ci jàngoro yi, di leen aar seen bakkan ci jàngoro yi, di leen aar seen njaboot ci jàngoro yi. Dañoo bare feebaru sida, tuberculose, tétanos, bilharziose, parasitose, dañoo bare.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Mbégteex ba neex la ñuy am saa su jot di feggoog yéen fépp fu waay mën a nekk ci biir réew meek biti réew, safoo leeru jamono Walfadjri, rawatina seen émission bi lee di Wér Wérle. Wér Wérle, li ko tax a jóg mooy gindi askan wi si seen wàllub wér-gu-yaram ngir ñu faju wala ñu feggu lépp loo xamante ne rek jàngoro la tawatal leen. Ci ponk boobu nag, saa su nekk dañ ciy feggoo ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Medoune Seye, borom Tawfekh, ñuy waxtaanee ci anam yu bëri ci li nga xamante ne moom mooy jàngoro yi nga xamante ne dafa sonal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi. Ñu ci bëri ci ñoom bëgg ci gindeeku. Dañ koy dalal ba noppi ñu doog a waxtaanee ci ponk bi nga xamante ne moom la ñu tànn tey ngir baaxee ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi. Sëñ Medoune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna Awa, ñu ngi lay ziar, amaat mbégte ci toog ak yow ci jotaay. Ni ma koy faral, xam naa li ñu naan la répétition elle est pédagogique, waaye toog ak yow ci waxtaan lu ñuy neex la saa su ne. Kon mbégte la ci ñu jàkkaarloo yow, mbégte la itam ci ñi nga xam ni ñooy faral di topp waxtaan yi ci seen émission Wér Wérle ci seen chaîne télévision Walfadjri. Di la nuyu, di nuyu kilifa gi Serigne Sidi Lamine, di ko ziar, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ci Walfadjri di fi liggéey. Ñaan suñu borom dafa leen ñoom ñëpp jàmm, Yàlla yëkkati télé bi gën ko jógal mu nekk ci numéro 1 ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi koy ñaan suñu borom. Di nuyu ñi nga xam ne mooy suñu waa sama waa kër yi xam ñoom laa àndal, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, di santaat rek, amaat mbégte ci ñëwaat fii ci seen émission Wér Wérle.
Jërëjëf sëñ Medoune Seye, borom Tawfekh. Ñuy wax ne mbégte bi c'est partagé, dañuy sawar lool jàkkaarloog yow, rawatina li nga xamante ne yaa ngi koy xeltu di ko xelli jagleel ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi. Sëñ Medoune, tey ñu tànn benn ponk boo xamante ne moo di os, muscle, articulation. Tey lan moo sabab? Ndax da nga jàpp ne jàngoro jooju dafa doon loo xamante ne fi mu nekk dafa tàmbali di sonal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi?
Waaw, maanaam lu jiitu sax muy doon jàngoro yoo xam ni day sonal askan bi, dafa jiitu ne da nga wax cër yoo xamante ni la ñuy dox ci jëmmi doomu aadama dafa am solo, ba tax na jàngoro bu leen dal day am jeexital ci dundu doomu aadama boobu. Nee nga os, ne muscle, ne articulation. Man dama naan yax, ne siddit, ne tengo. Tengo mooy articulation ci wolof, muscle mooy siddit ci wolof, ndax ñi ñuy déglu ñeneen ñi nga xam ne ay wolof lañ, ñu mën ñoo mën a comprendre ale. Moo tax ñu ciy bëgg di taamu di ci ko waxaale ci baat yi, di ko wax ci olof. Xëy na sax dina ci am cër yoo xam ni boo ko waxee ci olof sax ñenn ñi dina leen jaaxal, duñ ko xam. Waaye dinañ jéem nag pour tam ñoom it ñu xam ni li ñu doon muy wolof, war nañ fexe tam buñ ciy wax ñu boole kook sax la ñu jàngoon ca nasaraan ba, mu gën a tax suñu làkk bi bañ a réer, ndax bu yàggee olof dana réer. Yax nag dafa nekk lu am solo ci jëmmi doomu aadama bi, ndax ku wax yax wax nit. Boo seetloo sax ci dundu nit ki, pour wan la importance su yax ni ko fi ko société bi teg, laata sax jëmmi doomu aadama bi la mu fay doxal ak la mu fay jëriñ, moo lay wan ni yax lu am solo. Gis nga nit, su la bëggee wax nit ki dafa am jëmm, baatu dafa am yax la lay wax, pour nga mën a xam physique am. Parce que nit, pour nga xam ko, ci ñetti pàcc ngay am pour xam ko, maanaam xam jëmm ji, physique bi, xam li ci biiram, nga lëkkale ko doo xam nit ki kan la. Moo tax naan la ku am yax la, wala mu ne la digg bu yax la, wala mu ne la ku am yax bi dafa ndaw, pour war ne dafa am jëmm, dafa tuuti wala dafa ndaama. Waaye dem na sax ba société bi, su la bëggee wax nit ki kii kat ku baax la, ku bokk fu baax la, ku yiw la, daan la ci yax bu rëy la bokk. Gis nga baatu yax dellu soit na foofu pour ne la kon physique bi dafa am yax, waaye ci yax bu rëy la bokk. Loolu c'est métaphysique, luy transcendé na loo xam day tax nga mën a xam ni ah, kii kat fi mu bokk kon war na faa baax. Bokk fu baax nag taxul nga baax. Mën ngaa bokk fu baax te doo baax, waaye mën ngaa bokk fu bon it baax.
Moo tax nag nit ki boo boolee physique beeg métaphysique ko dafa am beneen xeltu ak beneen laaj boo xam ne day dikk sa bopp. Waaw, kii baax na wala baaxut? Maanaam ci lépp sax, olof sax dem na ba bu la bëggee waxtaan ak yow ci lu ko lënt, lu mu xamut, lu ko leerul, danaan la tojal yax bi ndax ma xam li ngay wax. Kon nga xam ni kon nit ki li ko réer sax, pour mu xam ko, boo ko koy wax di ko jàngal, dafa bëgg nga toj ko. Toj yax bi mooy leeralal ma. Nga gis ni kon ñetti pàcc yooyu mu doxee mooy dama ne rek kon nit ñi ci société bi jox nañ ko importance. Noonu tamit la ko jëmmi doomu aadama joxe importance, ndax yax yamul rek ci déplacement nit ki, ndax ku ne xam na ne doomu aadama dafa am ci benn environnement bu muy dund, war ci déplacé wu, dox ci ay yitteem. Kon yax yi moo koy dimbali mu mun ko def, donte du yax kese. Muscle yi ci la bokk, muy sidit yi, waaye nerf yi ci la bokk, ndax nerf yi ñooy actionné muscle yi, muscle yi actionné yax yi, mouvement doogaam. Maanaam yax yi ñoom dañuy ci topp rek, du ñoom ñooy doxal, muscle yi ñooy activé. Moo da ngay naan muscle yi ñooy def action bi, mais yax bi ñoom dañu passif, muscle yi ñoom ñoo actif. Loolu ngay boole pour déplacement mën a am. Waaye déplacement boobu, pour mu am, nit ki fu muy déplacé war na ko xam, war na ko gis, war na am information yoo xam ni moom la war a jël pour def li muy def. Kon cër yooyu nga xam ne ñoo koy doxal, ñooñu kon ay cër yu am solo lañ. Comme ni may faral di waxee rek, man ni man damaa jël société bi méngale ko ak jëmmi doomu aadama, ni ñuy réew mi di doxee noonu ni di doxee. Gisoo, boo xoolee ci réew mi dafa am zone yoo xam ne ñuy wax ay zone stratégique, lu mel ni présidence, lu mel ni primature, lu mel ni ministère de l'Intérieur, nga xam ne ay zone de souveraineté la, dañ leen di garder. Lu tax ñu leen di garder? Parce que la ñuy doxal moo tax ñu leen di garder. Ci jëmmi doomu aadama dafa am yenn cër yoo xam ne la ñuy doxal moo tax ñu leen di garder, lu mel ni yuur bi, muy cerveau bi, hypophyse, épiphyse, cortex cérébral, ñoom yooyu bopp yax yi ñooy dox doxu protection. Kon nga gis ne foofu yax kon agent la protecteur boo xam ne day aar zone sensible yi. Ci yax yi ci bopp bi, juróom-ñetti yax ñoo ne ci bopp bi, muy kaang bi, tubaab di ko wax crâne, ñooy garder li nga xam ne di sàmm li nga xam ne mooy yuur bi. Waaye bët yi koy may mu mën a gis ci information wala communication, ndax bët dana informer, dana communiquer. Nopp bi koy may mu mën a am information, bakkan bi tax mu mën a information ci xet ga yu mel ne ba xam li mu war a defee, yooyu tamit dañ leen war a garder. Mu am 14 yax yoo xamante ni ñoom lañ wax ñu sant leen ñu garder ko, muy yax yi ne ci nopp bi, muy olof da ngay dégg tubaab ne la ñetti façon nopp am: nopp externe bi, interne bi ak moyenne bi. Olof daan la li nekk ci biti nii ngay njëkk a jot, loolu mooy mberu nopp bi, waaye taabaan bi mooy lii nga xam ne mooy topp yax bi ne fii. Li ne ci pax bi ci biir moom la ñuy wax pël-pël bi. Bu ko defee tam am na yeneen yax yoo xam ne ñooy protéger bët yi, muy li ne fii ci kaw, waxuma ci mâchoire bi, li ne ci kaw ŋaam bi nga xam ne mooy nekkatang la ko olof di wax. Bon, li am li nga xam ne mooy mâchoire yi, muy maxillaire yi nga xam ne dañ ko naan maxillaire supérieur, inférieur, olof ne la ŋaamu kaw, ŋaamu suuf, yëpp ay yax la yoo xam ne muy 14 yax yoo xam ne ñoom ñooy aar di peeg li nga xam ne mooy zone sensible, maanaam xar kanam gi, ndax bopp lépp xar kanam la ak kaan gi ngay boole mu nekk bopp. Am yeneen cër yoo xam ne dañ leen war a gaar, lu mel ni xol bi, lu mel ni xëtër bi. Ñu ne ah, am na yeneen cër yoo xam ne war nañ leen indi ñu gaar leen, muy lan? 12 faar ci wet bu ne, muy 24 faar, muy 12 paires de côtes yi nga xam ne ñoom ñooy aar li nga xam ne mooy xol bi ak xëtër bi, waaye ci ndimbalu sternum bi. Sternum mooy li mel ni paaka te nekk dënn bi, olof di ko wax gàng, tubaab di ko wax sternum. Waaye itam ak 12 yax yi ne ci ndodd gannaaw doomu aadama bi, muy vertèbre yi, olof di ko wax sofale, muy 20 yax, muy fukki ñaar, muy nga xam ne léegi mooy yax yooyu nga xam ne mooy yi nga xam ne ñooy aar di garder li nga xam ne mooy xëtër bi ak li nga xam ne moom mooy xol bi. Dem na ba sax ci bassin bi nga xam ci wàllu jigéen, ovaire yeeg yooyu, luñ koy escorter di ko garder pour sàmm zone yaayu ba nga xam ne yàqu-yàqu di ci am. Waaye yax yamul ci protéger nit ki rek, mais dafa dem ba sax di nekk zone de réserve, maanaam seku grenier foo xam ni yenn ferñeent yi nga xam ne yaram bi da ko soxla, lu mel ni calcium bi, lu mel ni phosphore bi, nga xam ne yaram bi da koy soxla, bu ko dem soxlaa ci yax bi la dem jëli ko. Kon source de réserve la en calcium et en phosphore. Waaye tamit source de production la, ndax li tax deret mën a nekk deret, muy globules rouges yi, muy plaquettes yi nga xam ne mooy tax nit ki du nàcc, muy yenn nga xam ne mooy globules blancs yi nga xam ne ñooy aar yenn feebar yi ci yax bi, ci biir yax bi. Ndax ku ne xam ne am na yax yoo xam ne ci biir dafa am pax, pax bi ci nekk li ci nekk nekk yuq yuq boobu mooy defar lépp lu jëm ci wàllu deret bi, ci globules rouges yi, ci plaquettes yi ak yenn ci globules blancs yi. Nga xam ne kon moom it day produire li nga xam ne mooy tax nit ki mën a nokki, mën a nooyi, et cetera.
Kon nga xool boo ko tënkee, yax nekk na cër woo xamante ni place bu yaatu la jël ci jëmmi doomu aadama bi. Moo tax kon wax ci ba nit ñi xam ko ni muy doxee ci mouvement bi, ci doxalin bi, ci articulation yi, mën ci wax feebar yi ko mën dal, muy arthrose yi, muy arthrite yi, polyarthrite rhumatoïde yeeg polyarthrite yi nga xam ne da koy dal, ostéoporose yi, ostéomalacie yooyu yëpp nga xam ay feebar yoo xam ne day dal yax yi, ñu mën cee waxtaan. Moo tax tey ñu ne kat 200 yax yi nga xam ni ak juróom-benn moo nekk ci jëmmi doomu aadama, muy 206 yi nga xam ni moom la nit am, ñu ne nañ ci jéem a waxtaan, toj ko, li ñuy wax toj yax bi, ba ku ne xam yax bu nekk fa mu nekk, la muy dox ak la muy jëriñ. Après ñu doog a wax nag feebar yi ko dal ci arthrose bi, lii mooy arthrose, lii mooy lii, lii mooy lii, bu ko defee nit ñi jàngee ci, xamee ci, ñu fàttalente ci loolu. Kon ñu buñ demee ci table bi rek, loolu ñëm wàllu toj yax bi danañ ci jéem sunu kemtalaay.
Mu mel ni lu ñu umpale woon ci li nga xamante ne moom mooy rôlu yax bëri na, wala ñi ko umpale bokk bëri na ci li nga xamante ne rôle bi yax di jouer, ndax bu fekkee ne am na capacité defar li nga xamante ne bokk ci conception wu li nga xamante ne moom moo di deret bi, bokk ci conception wu yeneen i ferñeent yoo xamante ne yaram daf koy soxla. Kon mu mel ni moom moo nekk garant wu li nga xamante ne mooy suñu wàllu wér-gi-yaram. Lu ci ëpp mun doon ne suñ ko doon séddalee ci 100%, moom jël na 90 yi.
Waaw, jël na lu ëpp sax 90, ndax yax moom bu fa nekkatul rek, daanaka jëmm ji dara dootul dox. Danaa côté mobilité am dootul taxaw, physique am dootul taxaw, waaye deret bi sax, constituant yi nga xam ne ñooy tax mu mën nekk deret bu mën ko mën dund dootul taxaw, waaye réserve en calcium itam dootul taxaw. Moo tax yax boo koy xool sax ci composition am, boo jëlee yax, 30% yi benn fan bi ñuy wax osséine la, yeneen 25% yi ndox la, 45% yi nag mooy li nekk phosphore ak li nga xam ne moom mooy calcium. Calcium ku ne xam ne ni muy dox ci jëmmaram, phosphore ku ne xam ne ni muy dox ci jëmmi doomu aadama, ci xel mi, ci yuur bi, et cetera.
Kon daal manquement yooyu su amee am na njeexital ci wàllu wér-gu-yaramu doomu aadama. Pour disséquer yooyu yëpp, dañuy njëkk commencer li si li nga xamante ne mooy yax yi entouré kang bi, di bopp bi. Kon pour sauvegarder yuur bi, lan mooy rôle am ak yan impact lay am ci doxalin bi pour mën a communiquer ak yeneen yax yi nekk ci yaram bi, pour ñu commencer ko ci tableau bi?
Acca, kon comme ni nga waxee rek ci kaang bi rek, xam nga kaang bi def na ci waxtaan boo xam ñu ngi doon wax ci affaire moelle épinière yooyu. Gis nga kaang boobu moo chevauchement rek bu dem ba ci ndigg li, di colonne vertébrale bi nga xam ni 33 yax lay def. Mais xam nga biir colonne vertébrale am na lu ci ne, lu ñuy wax moelle épinière, wolof di ko wax ndënjëntaan. Boobu mooy tax nit ki mën a am sensibilité, am yëg-yëg, mën def mouvement. Loolu yax bi moo koy protéger, muy vertèbre yooyu nga xam ni def na 33. Kon ñu jéem a dem ci tableau bi, jël étape par étape, comme que temps bi mu ñuy xaw a xoj tuuti, ñu jéem ci leerlu. Bu ko defee après ñu jëm ci wàllu yenn feebar yi nga xam ne mën na ko dal ci kàttanu Yàlla.
Kon tey si seen émission Weer Weerle ak borom Tawfekh Sëñ Medoune Seye, dañuy waxtaane lépp loo xamante ne rek kon moo jëm ci wàllu yax, niñ ko waxee os, muscle ak articulation. Moom faram fàcce na ko ci wolof naam. Kon séeréer bi toog fii moom déggul wolof, moom jàppale nañu ci wolof bi ba ngeen mën a xam lan mooy os, lan mooy muscle ak lan mooy articulation. Ñu tàmbale ko ak li nga xamante ne kon moom mooy aju ci hypophyse, ci kon kang bi, muy bopp bi, yax yi nga xamante ne moom la làmbool, ba nga xamante ne mooy démembrement yi wàcc ba fi nga xamante ne rek moom moo di ci li nga xamante ne moom moo di ci tànk yi ba ci suufa suuf. Kon ci ponk yooyu la ñuy waxtaan ak sëñ Medoune Seye borom Tawfekh. Mu dem ci tableau bi, baaxee ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi ngir ñu bën ci gën a jàngaat.
Comme ni ko waxee soxna Awa, yow da nga naan os, muscle, articulation. Man ma ni yax, siddit, tengo. Xam nga tamit dafa laaj tam ñun tam ñor nañ fexe ba góorgóorlu mbir mi tam ñu xam ko ci olof, Xam ko ci séeréer, xam ko ci tukulóor, tukulóor xam ko tukulóor.
Ci wolof.
Bu ko defee dana gën a tax mbir yi gën a leer. Li may njëkk sax tey mooy damay jëm ci mbagg mi, jëm ci loxo bi, pour nit ñi xam yax yi fa nekk. Maanaam xam nga 206 yax yi doomu aadama am, tableau bi daa ndaw. Dañuy tànn yenn yi nga xam ne moo ëpp ci nit ñi leen fa ñuy feebare, ñu jël yooyu wan leen ko ni muy doxee, wax leen feebar yi ci mën a nekk yu ci ciy génn, pour ñu mën ci jàngee ci xamee ci ba beneen ñu jël yeneen étape. Su ma jëloon li nga xam ne mooy mbagg doomu aadama bi, li ci jiitu maanaam nit bu taxawee nii mbaggam fii, li nga xam ni moom la tubaab bi di wax omoplate, olof palank la koy wax.
Kon man dama naan palanque bi lii mooy omoplate, olof di ko wax palanque. Ci wet bi fii am na yax bu jógee ci mbagg mi jëm ci li nga xam ni mooy sternum bi, olof di wax gànge, tubaab di ko wax clavicule. Loolu mi ngi tudd xalam ci olof. Moom mooy nekk fii lay nekk, moo jëm jóge fii ci yaxu mbagg bi dem jàpp li nga xam ni mooy sternum bi di gànge bi. Maanaam soo gisee palanque bi di omoplate bi féete nii, dama wan nit koo xam ni dafa joxe wet, wala nit koo xam ne dafa joxe kanam, parce que tableau bi li mu ndaw moo tax ñu mën ko defee nii pour am espace. Palanque bi nag, loxo ku ne xam nga tubaab dafa naan la bras la, avant bras ak main. Bras bi mooy li olof di ko wax përëk, avant bras bi olof di ko wax xasab, mais olof di ko wax loxo.
Tey maa ngi jàng.
Kon ñu ñëw ci yax bi nga xamee ne nag moo nekk ci bras bi, tubaab mi ngi koy wax humérus. Kii mooy yax bi nekk ci avant bras di humérus, waaye olof di ko wax yaxu përëk. Am na beneen yax boo xam ne moo ñëw fii, dama koy wàññi tuuti pour espace bi ñu amul ci tableau bi. Mooy fii ba fii olof di ko xasab. Yax bii nag olof tubaab bi benn bi mi ngi koy wax radius, benn moo ko cubitus.
Ok.
Waaye olof moom yaxu xasab la koy wax. Après am juróom ñetti yax yoo xam ni ñoo nekk fii ci poignet bi. Fii mooy poignet bi, dafa am juróom ñetti yax yoo xam ni ñoo fi dajaloo. Poignet bi olof mi ngi koy wax tikki jara.
Waaw.
Bu ko kenn jaawale ñuy wax tiwi jara. Tiwi jara mooy lii. Lii mooy tikki jara, lii mooy biti loxo, lii mooy tenq. Moo waral baatu tànqal ma, tenq mooy tànq. Fii mooy biti loxo. Yax yi nag juróom-ñett la. Mu doog am nag yeneen yax yu ñëw fii ci digg loxo bi ci tenk bi, moom mooy nekk nii. Juróom la. Moo tax boo xoolee loxo mi ngi am loxo bi ne li commencé ci tikki jara bi dem ba ci baaraam yi mi ngi nekk 27 yax. Maanaam juróom-ñett yi mooy yi nekk ci tenq bi, juróom yi mooy yi nekk, mooy juróom-ñett yi mooy nekk ci tikki jara bi, juróom yi nekk ci tenq bi, juróomi baaraam yi. Baaraam bii yéen def naa puus ngeen koy wax tubaab yi, olof di ko wax baaraamu déey, moom ñetti yax la am, moom ñaari yax la am, benn, ñaar. Baaraam bi si topp tubaab di ko wax index, olof di ko wax baaraamu sànnikaay. Ñenn sax ñu ngi naan baaraamu joxoñ, waaye baaraamu sànnikaay la olof doon wax, moom ñetti yax la am, benn, ñaar, ñett. Bi si topp baaraamu diggu. Soo déggee ñu koy baaraamu diggu ndax dafa nekk ci ñaari baaraam ñoo ko séq ci wet bu nekk, dafa nekk ci digg bi. Olof ne ko diggitu, ñii naan ko diggu, moom it ñetti yax la am. Baaraam bii ñuy takkee jaaro moo tudd nomboor. Yéen def naa tubaab majeur ngeen koy wax su ma juumut. Nomboor bi tamit ñetti yax la am. Kii moom xam nga ko mooy baaraamu sànqaleñ, moom it ñetti yax la am. Lii boo ko boolee mu nekk li nga xam ne ñooy tax loxo bi mën a yëkkati, mën a wàcce, mën a jël, mën a xëcc. Waaye loolu pour mu def ko nag, nee naa la yax dafa passif, dafa am ñu koy sant ànd ak moom mu def. Kon muscle yi faaw ñu bokk ci. Muscle yooyu nag ci bii ci loxo bi moom la ñuy wax biceps. Soo déggee biceps, biceps, ceps mooy bopp ci tubaab, bii mooy ñaar. Kon dafa am ñaari bopp, ñaari bopp la am. Ñaari bopp, benn bi da koy takk fii ci xalam bi, benn bi mu takk ko fii ci palanq bi. Biceps nag moom la ñuy wax jinaxu përëk, moom moo nekk nii, moom biceps bi. Ñu takkaat ko fii nag ci xasab bi pour mu téye ko. Beneen si muscle bu nekk ci gannaawam ñu koy wax triceps, ceps di ñett, ceps di bopp, tri di ñett, moo nekk fii triceps.
Moom it dafa am ñetti bopp, benn bi fii, ñaareel bi fii, beneen bi fii ci palanque bi. Kii ñu sadd ko fii, jàpp ko ci li nga xam ne mooy ci xasab bi. Pour mu mun def mouvement. Triceps ci olof mooy palax. Moo nga dégg ne bu lakk sa palax. Kii mooy palax. Bu ko defee loxo bi kii nga gis ni am na li ngay wax articulation, ma koy wax tengo. Lii articulation la, tengo mooy bi sax ci mbagg mi. Lii articulation la, mooy conc bi, muy coude bi. Lii articulation la ci poignet bi. muy
Kon daal articulation, su ma ko déggee, mooy liy lëkkale yax beeg beneen moroomu yaxam.
Fu yax dajeeg moromam rek articulation la. Mën naa doon ñaari yax, mën naa doon ñetti yax, mën naa doon yax yu bari. Même ci diggante baaraam yi nga xam boo ko bankee ay articulation bi ne, mais li olof kóol la koy wax. Kóol li dox ci diggante bi mooy pollet. Kon lii yëpp ay articulation la. Nga après dinañ wax nag feebar yi nga xam ni ñoo mën dal articulation yi ci arthrose ak yu mel noonu. Mais dañ doon wax rek pour nit ki xàmmee lan la cër yi di doxee. Kon kii ci loxo bi la. Am na nag beneen sidit boo xam ne moo nekk ci kaw mbagg mi, ñu koy wax deltoïde bi. Moom li fi nit ki fi li ma jëlee nit ki fi nekk ci mbagg mi moo tax mënuma ko génne fii, mooy sidit bi nga xam ne moo nekk ci mbalga bi, muy deltoïde bi. Bu loolu weesoo, dama bëgg tam ñu jël fi nga xam ni moo commencé ci ndigg bi wàcc ci tànk yi. Dafa am yax, ndax yax yi xam ni ñoom ñoo fa nekk. Li ci jiitu mooy li ñuy wax tubaab bassin bi. Bassin bi nag dafa am ñetti pàcc yax yoo xam ne ñoo ko doxal. Maanaam xam naa loxo bi nag dinaa ko su ma paree dolliwaat li kii moom loxoy joolaa la, moom mën nga koo gàttal mu gàtt. Kii maa ngi ci yaxu ndigg bi, maa ngi ci yaxu ndigg bi. Kii boo xoolee mooy juróomi yax yi taqaloo ci kaw muy vertèbre yi, di olof di ko wax sofale, ñu koy wax les sacrum bi, muy juróomi yax yu dajaloo, moom laa def fii. Di suuf fii mooy ñeenti yax yi ne ci suuf, muy coccyx bi, olof di ko wax nunqurunqu, lii la olof di wax yamar kiij. Kon maa ngi ci yaxu yamar kiij bi ak ci nunqurunqu bi. Doo ko jël nag yax bi nga xam ne moo jóge ci ndigg li wàcc ci oom ba, tubaab di ko wax fémur. Maa ngi ci fémur bi. Fémur bii moom olof péméjël la koy wax. Fémur mooy péméjël, mooy yax bi gën a gudd ci doomu aadama bi, mooy yax bi nga xam ni moo téye cuisse bi, olof di ko wax pooj, dafa jóge ci bassin bi dem ci oom bi. Fii moom it articulation la. Ma jël beneen yax bi ci topp bu ñuy wax, tubaab bi di wax tibia, olof di ko wax yeel. Kii yeelu joolaa la.
D'accord.
Damay bàyyi espace fii pour bu ñuy wax ci affaire arthrose yooyu, ndax diggante bi dafa am yax yu fa war a nekk. Yax bu nooy bu mel ni Cartilage, olof di ko wax yëyka.
cartilage.
Yëyka yi mooy cartilage. Mais am na beneen yax bu ne ci oom bi, Bu ñuy wax kujur. Kujur moom la ñuy wax mbiskit bi ne ci oom bi, rotule. Bu ko defee ñu baal ma ci tànk joolaa bi tey, xam naa ni.
Yi mooy pied.
Waaw, tànk moom mooy pied. Tey moom dama koy xaw a.
Olofa.
Yow xam nga tey ni tey moom damaa xaw a sant tey, damaa nekk sama xaw a sonn tey. Dañuy forcer nii sax def waxtaan ndax impératif yi.
Askan wee Koy xaar.
Waaw, moo tax il faut ñu def ko, mais tey xam nga ne moon daroon nañ ba dañ koo nar a def, waaye jar na ko. Léegi nga gis ni kon fii ci tibia bi, kii mooy tibia bi, kii mooy péroné bi, mooy yax bi nekk ci gannaaw tibia bi. Mais yax moom olof yeel la koy wax. Bu ko defee tànk yi ci suuf moom, li ci suuf tànk yi moom la olof di wax lax tànk, yéen ngay wax plante du pied. Mais dafa am fii tëstan, mais am na sidit bu ne fii ci kaw bi nga xam ne moo dem jàpp mollet bi, loolu la tub olof di wax siis, yéen ngeen koy wax talon d'Achille.
D'Achille.
Am na yax tamit boo xam moo ne fii ci cheville bi. Cheville moom la wolof di wax wëq. Wëq bi foo ko déggee ñu ne jàpp nañ ko rek, mooy jàpp na ci cheville bi. Wëq bi mooy cheville, mais ci cheville bi am na ñaari yax yu fa nekk ci wet bu nekk, ñu koy wax dojor, dojoru biir ak dojoru biti. Boo gisee léegi nag boo boolee ci suuf nag tànk bi, loolu moo tudd ndëggu. Maanaam ndëggu ñaari pàcc la, tëstan bi la ak li nga xam ne mooy lax tànk bi, moom ngay jël pour am li nga xam ne mooy ndëggu bi. Bu ko defee cheville bi di wàq bi doog a ñëw. Lii tamit mooy sidit yi nga xamante ni yax yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ndigg li jëm ci tànk yi. Maanaam ci 200 yax ak juróom-benn yi, yii ci la bokk.
D'accord.
Bu ko defee xaaral ma génne bassin bi pour mu gën a pour bassin bi gën a leer. Kii maa ngi ci yaxu yamar kiij bi. Bu ko defee nag fii fémur bi, suux bu ci nekk moom la tubaab di wax cuisse, olof di ko wax pooj. Tubaab nag cuisse moom dafa am ay triceps ci gannaaw yu mel noonu, releveur yu mel noonu. Mais fii ci olof moom ñetti pàcc rek la ko jox. Maanaam li féetewoo ci biir mu koy wax teppex, li féete ci ndigg ci tànk kaw kanamu tànk mu di ko wax penk, li ci gannaaw moo ko lupp. Kon ci olof lupp ak tenk ak teppax ñooy pooj bi muy cuisse bi.
Moom lañ naan toogal ci sa luppu ndey.
Sa penku, ci penk bi xale yi toog seen penku ndey ñooy rëcc. Mooy penk bi mooy fii nga uuf fii. Lii mooy penk. Li ci gannaaw mooy lupp. Dañoo déggu olof ñooñu dañ ko saxaat, mais penk lañ doon wax.
Penk.
Toog leen seen penk ndey yi.
Ok.
Lupp moom ci ku toog lupp yi ci suuf lay nekk. Teppax bi mooy li fi mooy ñaan yi laalante ci pooj bi. Loolu moo tudd teppax.
D'accord.
Bu ko defee kon nga gis ni kon pooj bi di cuisse bi, sidit yi ci nekk muy lupp bi, teppax bi
tenk
ak penk bi mooy muscle yi nga xam ni ñooy tax tànk bi mën a jóg ci pooj bi, ñoom ñoo koy doxal. Booleeg articulation bi di oom bi, dojor kii bi nekk ci biir, kii kujur bi nekk ci biir. Boo gisee ne bi ma ñëwee ba ci yel bi, yel bi mollet bi moo ci nekk.
Waaw.
Mollet moom la olof di wax yul. Mollet mooy yul. Yul mi, yul mi la sant, am yul la ñuy wax, kenn du wax ab yul. Kii moom tey Pape Joola la, xam nga moom tànk yi daa xaw a dëng tuuti te rëy.
Kii Pape Diola la. Gis nga hanche yi fii lay sax.
Ok.
Comme que Pape Diola moom dafa góor la waaye daa am ay hanche.
Mooy masse adipeuse bi.
Xaaral ma defal ko ko fii. Hanche Pape Diola yi ñu ngi nii. Tey Pape Diola tey mu dee de. Lii moom ma defal ko fi jumba xam bi rek pour nit ñi xam ni biir baa ngi nii ci kaw, mais lii leen soxloon ci tànk yi ak ci yax yi nga xam ne moom moo ci Waaw, def naa nag kii sax moom Pape Diola ko moo ko Pape Diola ko gën a wang tuuti, waaye tableau bee xat ma def ko ci nii.
moo ci nekk. Baax na, yaakaar naa ne ñu bëri dinañu mën a comprendre carrément ci li nga xamante ne la ñu bëgg a expliquer. Tey wane nañu li nga xamante ne moom moo di yi tengo yeeg muscle yeeg ak os yi. Mu mel ni kon tey ci ponk boobu suñu wanee ba pare li nga xamante ne moom moo ko composé, mais bu ci nekk itam am na lott gu mu mun a jural doomu aadama bi. Bu ñu weesoo li nga xamante ne mooy ngëneel li mu koy jural si ay agissement ak yi ni mel, tey yan jàngoro moom moo mun a laal yax yooyu wala muscle bi wala articulation bi?
Waaw, déjà ci li mën a indi ci articulation, exemple da ngay dégg ni ko xam ne dafa am arthrose. Arthrose boo ko déggee mooy fi ñaari yax yi nekkoon dafa am, bu dee ci oom bi exemple, am na benn kuy suux bu ndaw bu ne fii boo xam ne dafa am ndox mu tax bu muy xelli. Ñu ko wax liquide synovial, pour ñaari yax yi di frotante te duñu gaañante, duñu xoosu. Gannaaw ba nga xam ne nag vertèbre disque bi nekk na fii, muy cartilage boobu ngay wax li ñuy wax protéoglycane ak kii yi ne nga xam duñu laalante, ñoo koy protéger. Bu demee ba jeex, yax yi di xoosante di laalante, ñu ne nit ki dafa am arthrose, mooy ñaari yax yi. Loolu lu mécanique la, arthrose c'est mécanique. Ñaari ñoo xoosante ba nga xam ne léegi day am jafe-jafe, tànk bi mën naa neewi, oom yi di metti, mën nañu am arthrose ci genou bi, mën na am arthrose ci hanche bi, mën na am arthrose sax ci colonne vertébrale bi. Colonne vertébrale bi maanaam mooy yaxu digg gannaaw yi, mooy 33 yi nga xam ñoo ci ne, maanaam yax boobu nga xam ni moo def nii. Yax bi Mel ni ay anneau def nii, am nag benn lu ko nëbb lu ne fii.
ay anneau. Mais xanaa arthrose boobu doon na arthrose bu rare de, ndax arthrose yi ñuy faral di dégg yi ci ëpp moom mooy yi aju ci téngooy loxo yeeg yu tànk yi.
Am na arthrose cervicale, mooy yi yax yi nga xam ne ñoo ne ci bopp bi. Xam nga dafa am juróom-ñaari yax yoo xam ne dañu ne ci bopp bi juste rek wàcc jëm ci suuf, muy atlas beeg axis beeg yu mel noonu. Fa day am arthrose, am na dañoo arthrose seen los bi. Arthrose dafa bëri xeet, maanaam day dem ba ñaari yax yi disque, parce que ñaari yax yu ne dafa am disque bu ñuy wax bu ne seen diggante. Disque boobu mën na dem ba am problème, nit ki arthrose. Boo def mën na nekk fii ci diggante yax bi, maanaam daal fépp foo xam ne ay yax dafay daje rek, arthrose mën na fa am. Ndax bu ne boo xoolee arthrose dafay
Parce que dañ doon yaakaar ne peut-être agissement yi ci téngoo yi nga xamante ne par exemple ñoo ëpp ay mouvement ca lay faral di nekkee.
Waaw, loolu xam nga dafa am, loolu dafa mécanique. Am na ñoo xam ni comme nga gis ko am yaram, oom yi wala hanche yu mel noonu, wala ko dafa utiliser loxo bi lu bari, seen poids dem ba yax yi di xoosante, yooyu mën na ko def.
seen poids dootu
Mais am na ñoo xam ne dañu am arthrose boo xam ne amuñu sax yaram, dañu tuuti, mais ñu arthrosé, maanaam am na déficience ba am soit ci liquide synovial bi wala yenn yi nga xam ci disque vertébral bi xam ne am na problème ba nit ki am arthrose boobu. Maanaam arthrose di ko mën a indi bari na, mais daal lu ci ëpp nag ci nit ñi lu bari ci genou bi la wala ci hanche bi, mais tam ci cervical tam mën na fa nekk, ci cheville yi, maanaam fu yax daje rek mën na am li nga xam ne moom mooy arthrose. Bu ko defee moom li nga xam ni moo jëm ci après arthrose yi, am na lu ñuy wax ay ostéoporose. Ostéoporose mooy yax bi ci boppam, comme yax bi, comme yaxu fémur bi, yaxu fémur bi, yaxu fémur bi. Bu fekkee ni dafa ostéoporose, day xam day jekki-jekki rek jóg rek daanu, ñu ne dafa damm. Ñu bëri foog ne li mu daanu moo tax mu damm, fekk dafa damm moo tax mu daanu.
Ah, yax bi amatul.
Yax bi da amatul, parce que ostéoporose mooy Parce que yax bi dañ ko war a di, yax day dund, dañ ko war di joxaat ay cellules, di ko joxaat, maanaam ci li ñuy wax.
Kon loolu mooy carence en lan, ostéoporose?
Ostéoporose maanaam Xam nga ci kaw yax bi ci kaw dafa am lu ñuy wax périoste bu ci nekk, mooy dundal yax bi.
manqué ci yax.
En calcium, en phosphore ak lu ñuy wax en ostéoblaste. Bu fekkee ni dafa am problème ostéoblaste yu mel noonu nag, yax bi dafay fënax. Bu ko defee densité bi bu mu waroon am du ko am, mu fënax nekk ostéoporose, kooku dafay gaaw a damm. Ostéoporose. Mais am na ñoo xam ne dañu am lu ñuy wax ostéomalacie, maanaam mooy li ne ci kaw mi ngi mel ni nga defoon brique di ko raax, raax boobu ne ci kaw ci en calcium moo manqué. Kooku tamit day am yax yu metti, tànk yi di metti, di ruux, yooyu tamit mën na ko indi ostéomalacie bi. Donc feebaru yax dafa bari ay façon. Lu ci mel ni am na ñuy wax li ñu am lu ñuy wax polyarthrite ankylosante, maanaam polyspondylite ankylosante, maanaam ñooñu si yax yi polyarthrite ankylosante boobu, yax yi nit ki day sëgg, parce que colonne vertébrale bi, yax yi ñooy rigide, ñooy dëgër ba dootu ko mën a may mu am muy articule, flexibilité boobu lay ñàkk. Bu ko defee nit ki dafay mel ni lu sëgg. Kooku mën na dem sax bind ko problème ci, parce que xam nga yax yooyu ñoom fa la moelle épinière bi di jaar, mooy buum boobu nga xam ni moo yor wàllu neer rek yooyu. Olof di ko wax ndënjantaan. Moom lii ñooñu am problème boobu mën nañ dem ba seen sensibilité yenn yaram sax mën na ci indi jafe-jafe, moo ñu am polyarthrite ankylosante boobu. Kon nga gis ni nit ñi am na tam leen la ñuy wax polyarthrite rhumatoïde. Ñooñu nga xam ni seen yii day metti, di neewi, di tàng, soo ko laalee ñuy sonn, day dem ba da leen di déformer, muy feebar bu metti boo xam ni day dem ba déformer doomu aadama bi. Yooyu mën na lu ci ëpp na ñoom seen poignet yi, seen genou yi lay gën a sonal, seen oom yi, seen conc yi. Ñoom lay sonal ba nga xamante ni day dem ba day déformer, am ay genre kujur yu mel ni ay donj, yu mel ni yax, excroissance yu dëgër yu ci ne. Yooyu tamit da ciy faral di am ci polyarthrite bi. Moo tax boo doon xool ci wàllu yax, li ci mën dal ci nit ñi bari na, mais nag alhamdulilah, muy polyarthrite rhumatoïde yeeg ostéoporose yëpp, wax dëgg Yàlla am na ay pexe yoo xam bu ko nit ki defee, méttit yeeg neewi neewi yeeg yëpp da day kii.
Dina kii.
Dafay dañ facilement.
Mais tey am na ci boo xamante ne mooy bi ngay wax, bi facilité ndox mekk ak cartilage bi ñu bañ a laalanteeg yi ni mel. Suñ demee ba amatu ci, moom mooy arthrose.
Mooy arthrose.
Mais en général dañu gis ne ñu ci bëri dañuy jël recours ci li nga xamante ne moom moo di opération, am lu ñu leen ca installé. Ndax loolu rek moom mooy faj biñ ci mën a xaar, wala mën nañ am beneen palliatif?
Am na yenn palliatif yu mën a am. Am na ñoo xam dañuy dem bu dee comme ni ñu jël defal lañ ci benn protège. Am na ci hanche bi nga def, am na ñoo xam sax ci bopp fémur bi muy premier jël bi, ñoom dañuy defal benn fer. Yooyu, mais yooyu itam saa yoo ko defee ci benn durée la, da ngay def benn 4 ans, 5 ans, da ngay demaat ñu dindiwaat ko. Donc loolu tam amul mucc, xëy na dina dimbali ci benn temps. Mais bu fekkee ne dafa am poids, yaram moom rëy, mu am par exemple ci genou bi mu arthrosé, mën nga fexe ba sans protège, sans dara, nga fexe ba arthrose, parce que li ci gën a soxla mooy méttit bi muy metti ak néew bi muy néew ak difficulté bi muy am pour di ko articuler. Yooyu mën nga ko dinde ba nga xam ni dootul neewi, li gis bi dana jàll, mais nga yokk li nga xam ni mooy li ñuy wax protéoglycane bi ak chondrocytes yi, seen apport bu yokkoo fii day defaraat beneen genre yëy ka muy cartilage boobu ba nga xam ni dina am ñun ci ñi nga xam Ci phyto, parce que xam nga problème la.
ci wàllu phytothérapie. Parce que en général ci médecine ñoom seen palliatif bi mooy opérer, def prothèse bi ngay wax, wala defal la fer bi.
Non, ñoom avant ñu opérer prothèse sax, ñoom am na yeneen garab yu ñuy jox seeni patient ba ñenn ñi dañ ciy wére, mais am na ci ñoo xam day dem ba benn moment dootuñu am recours ci garab bi, nga xam ne chirurgie moo fay des. Mais avant chirurgie am na yeneen yu possible yu jiitu, mais am na fu muy àgg nag chirurgie moo fay des. Mais dans un premier temps ci débuté noonu arthrose yi, loolu faj ko mu deñ ba nit ku dem ci chirurgie, c'est facile. Mais am na ñoo xam ne dañuy dem ba yax bi day lekku lekk de sorte que moom ba faaw nga def ci protège boobu, tel n'est pas le cas. Mais ñoom chaque fois début bi nag day am ay traitement yu ñuy defal nit ki ba nga xamante ni loolu du ci am. Même ci ñi def médecine moderne, am na seen yenn garab yoo xam ne dañu koy jox seen patient ba xam ne seen arthrose bi bu dee dafa doon début, day dem ba dañ koy bloqué. C'est facile, parce que boo fexee ba yow chondrocyte bi ak protéoglycane bi seen apport yokk rek, cartilage bi muy yéeg bi dafay normal. Bu ko defee loolu densité bi bu ñëwaatee foofu, nit ki dootul am kii. Bu fekkee dafa nekk ko am poids, nga fexe tam ba wàññi ko ba mu oyof, ba nga xam ne poids bi dana oyof, tànk yi attan li nga xam ne moom mooy jëmm ji. Mais bu fekkee dafa continuer nag di am yaram trop, boobaa tam dafay nekk lu jafe. Mais ci arthrose bi solution am na ci, mais am na fu muy àgg moom Protège te protège bi tamit pour benn temps bien déterminé la, da ngay demaa ñu dindiwaat ko rek. Di ba Dina ma xam, mais mënuñu dëkk di dindi defaat, day dem ba benn maa xam sax defaat sax doo ci mën, dañ naa la nga muñ.
Defaat benn.
Am na ñoo xam ne ay ponction, tànk yi neew yi ñuy ponctionné, ponction baaxut. Ponction lu ci ëpp après day indi ay conséquences. Ñu bëri seen tànk yi ne ñu defar ponction, lu ci ëpp après ci arthrose métti la ñuy mujj. Moo tànk bi da nga bu neewee war ngaa fexe ba drainer ko ba liquide bi synovial bi dem te doo ko def, doo ko ponctionné.
En général dañu naan rawatina si jigéen ñi, ñi nga xamante ne dañuy sol ay talons, ñoom dañuy ñoo nekk ñoo xamante ne arthrose wala arthrite dina leen sonal yi. Ndax loolu Waaw.
Ñoom arthrite ñoo leen gën a sonal. Ñoom arthrite ñoo leen gën a sonal parce que talon yu guddi yi, seen cheville bi li ci ne ak tendon d'Achille bi di siis bi, maanaam waq bi mu day dem ba mu talon mi nga defee day dem ba day yàq seen kii. Moo tax koo gis nag muy sol talon yu gudd, bu demee ba nekk mag doo am ay tànk. Moo tax talon yu gudd yi moom wax dëgg Yàlla baaxut. Nit ki na sol loo xam ne dana posé, nga mën ci dox facilement, sa dépense mën na yokk. Donc talon yu gudd yi moom képp ku koy sol rek, tubaab beeg ñëpp ci am. Tubaab sax moo ne nag tubaab da ngay gis koo xam ni ñoom duñ sax mat 30 kilos, mais fi Sénégal koo xam ne moom day mat 100 kilos bëgg a sol talon bu gudd, kooku moom ça ne marche pas, du dem. Donc yooyu effectivement bokk na ci nga xam nit ki bu koy def mën na indi boppam ay jafe-jafe ci wàllu tànk, ci wàllu cheville comme ci wàllu genou, wala ci wàllu sax hanche yi.
Hanche.
Donc
ndax lombalgie tey mën nañ ko boole ci maladie yi nga xamante ne moom mooy laal yax yi?
Waaw, mën nañ ko ci boole. Li tax ñu mën ko ci boole mooy xam nga dafa am lu ñuy wax lomb ko ay problème nerf la. Xam nga fi ma la waxee fii, yax yi nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw muy vertèbre yi, wolof di ko wax sofale, ñoom seen diggante fii fa la moelle épinière bi di jaar, ndëñantaan bi, mais nerf yi tamit fa la ñuy jaar seen suuf pour dem di sa yokk sensibilité wala sensation cër yi nga xam ne moom fa la war a dem. Nerf yooyu rek bu fekkee ne dafa coincé wu fenn ci vertèbre yi wala ci yooyu, lombalgie dafay am. Boo nga am ay douleur ci lomb yi, lomb boo ko di mooy fii. Bu ko defee moo tax ngay seen ay nerf lombaire, nerf sciatique, nerf coccyx, nerf sacré extra, nerf dorsal, nerf cervical, yooyu nga xam ne 31 la. Yooyu moo indi, mën na ko indi parce que day fekk mu am coincement fii. Am na ñuy wax hernie discale yi, am na problème nerf sciatique yi, et cetera, yoo xam ne yooyu parce que nerf yi ak yax yi dañu ràbbante. Donc yax yi nag ak nerf yi dañu war a rombante, mais am na lu war a dox seen diggante ba duñu laalante. Mais parfois disque yi ne ci diggante yax yi déplacé wu, muy disque intervertébral yooyu dem tànc ci benn nerf. Bu ko defee ni ki day am metti ju doy waar, ndigg bi mën nay metti, jàpp tànk bi, yu mel ni sànqalañ di dox ci tànk yi, wala mu jékki-jékki mel dafa am lu mat lu ko mat, wala mu jékki-jékki mel day am luy dox ci yaramam, wala lu mu koy jéem a faxas. Yëpp ay sensation yoo xam ni genre xeetu feebar yooyu mën na ko indi. Kon li nga xam ni Waaw, mën na ko indi.
bu coincé.
Nga gis ñoo xam ne jékki-jékki mel naa dafa am lu dox seen yaram, fekk dara doxu fi, mais sensibilité ci nerf boobu coincé, muy hernie discale yu mel noonu, mën na ko def. Donc hernie discale yi, problème mu sciatique yi, problème kii lombaire yi yooyu ak problème yax yi, maanaam c'est un ensemble, parce que ñoom dañoo bokk, ñu bokk teen ñooy laxasoo goj. Comme que ñoom ñoo bokk teen bi, parfois kenn indi jafe-jafe keneen ki par lu mécanique wala yu mel noonu, wala sax feebaru kenn dem wàll àq ci feebaru keneen ki si des. Pour wane rek kon loolu mooy li nga xamante ni ci wàllu feebar lu ci ëpp mooy dal ñi nga xam ne mooy kii. Mais nag am na ñoo xam ne dañ naan la seen dënn bi fii dafay metti, mais loolu lu ci ëpp du problème mu yàq, loolu lu ci ëpp problème ay ulcération la, problème ay hernie hiatale la, ay problème mu décollement de yu mel noonu. Moom mooy indi fii sat dënn bi di metti, sat dënn bi li nekk ci kaw sternum bi di nga xam ne moom mooy gànge bi. Kon daal bu ñu ko doon tënk daal ci gàttal, ci wàllu muscle yi, ci wàllu yax yi, nii la jëmmi doomu aadama composé ci vertèbre yi. Bon, feebar yi ko mën dal tamit, comme ni nga waxee, polyarthrite yi, rhumatoïde yi, arthrose yi, polyarthrite ankylosante yeeg yooyu, problème lombaire yi, problème hernie discale yi, yooyu yëpp bu ci nekk rek ay jafe-jafe yu ñu mën a am. Mais lu ci mën nekk rek ñoom c'est possible seen traitement, wax dëgg Yàlla, ba nit ki am jàmm.
Ñu ñëw bàyyi la nga toog tuuti, ñu wax ci wàllu traitement bi gannaaw ba nga xamante ne Disséqué nañu yax yi, seen ay utilité ak itam jàngoro yi nga xamante ne moom moo mën a dal ci seen kaw. Ñu ñëw wax ci wàllub traitement bi. Sànq ñu ngi koy commencé di évoquer tuuti sax ci traitement médicamenteux bi, ci li nga xamante ne moom moo aaju ci kër docteur. Mais tey jii ñu ci bëri ñoo xamante ne chaque fois dañuy woote sax, soo defee émission ba pare ñu ne la numéro sëñ Medoune laa soxla woon ndax dafa wax ci sàngam, dem naa hôpital ba sonn. En général ñuy wax ne kon mën nañu pallier ñaar yi, moo di médecine traditionnelle ak li nga xamante ne moom moo di médecine moderne. Ci wàllu phytothérapie tey jii, ndax ci wàllu feebaru yax yi am na ci traitement yoo xamante ne mën na tax nit ki am tan bi te du soxla li nga xamante ne moom moo di chirurgie bi ñu doon évoqué sànq?
Loolu du jeex. Gis nga sax nit ñi, Yàlla boo laajee sax ñu bari ci nit ñi, dañ lay faral di wax ni wàllu tànk, wàllu yax, wàllu ñàkk mun dox ak yooyu, dañ naan la tawfeex kenn mënu ko ci. Gis nga, pour combattre un mal, damay wax ni il faut le connaître. Gis nga, boo xamee mbir ni muy doxee, xam li mu soxla, xam la fa war a nekk, lu fa manqué di nga ko xam. Feebar lenn rek la, moom la wax di wax wopp. Wopp mooy ëpp. Lan moo ëpp? Dafa yokk bu ëpp wala dafa wàññeeku bu ëpp. Bu yokk bu ëpp nga wàññi ko, bu wàññi ko bu ëpp nga yokk ko. Kon li nga war a fexe mooy gannaaw nga xam nit ki lii moo ko feebar, nga xam ne lii moo tax mu feebar, nga joyanti ko. Gis nga, ci wàllu yax, man indi nañ ma nit ba taay boo xam bu ñëw dañ koy fab wala ñu teg ko ci puus-puus, bu ñëwaatee mooy doxal boppam. Loolu moom ci télé lay wax, nit ñi miin nañ ko, sama waa kër yi miin nañ ko. Ku am jafe-jafe dox, bu ñëwaatee day doxal boppam ci kàttanu Yàlla. Loolu moom c'est très facile. Xam nga lu tax? Système bi rek ngay réglé waat, fexe ba li nga xam ne moo taxoon jafe-jafe bi am, parce que foo gisee nit ki am problème rek am na cause. Cause bi boo xamee rek moom ngay réglé. Bu ko defee système bi dafay réguler mu normal. Mais wax dëgg Yàlla, ci wàllu garab, ci phytothérapie dafa yomb, parce que am na ci yoo xam ni déficit wala déséquilibre hormonal mën na ko indi, affecté nit ki. Moo tax parfois tamit yenn analyse yi da lay gindi nga xam ni kon kii lii moo tax problème bi am, parce que am na yenn problème nit yoo xam ne nit ki du koy am, fekk nekkul moom problème bi muy yëg du problème bi moo indi problème bi. Maanaam dama la wax ni foofu li ko dal c'est secondaire à autre chose, dafa am leneen lu ko sabab loo xam ni moom bàyyiwu ci xel, mais moo sabab lii. Mais boo toppee nag ci di faj li nga xam ne moom nga gis, mun nga fa tardé. Parfois da ngay xool le pourquoi lii nga réglé ko. Mais wax dëgg Yàlla, ci affaire phytothérapie moom, yii jëm ci wàllu yax, wàllu mettit yi, moo xam dafa néew, moo xam ni ki daf ci muntul dox, dafa muntul banku, dafa am jafe-jafe, même ñi nga xam ne dañu am sax problème mu sensibilité, parce que am dox yax la certes, waaye tamit problème nerf la. Koo xam ne imagine nerf yi nga xam ne ci nerf dafa am nerf yoo xam ne dafa am fu am problème, fu sectionné wala dara, ba nga xam ne muscle yi nga xam ne moom la doon jox courant joxatu leen ko, muscle yooyu duñu agir, muscle yooyu bu ñu agirul déplacement du am.
Parce que en général dafa am cas yoo xamante ne da nga koy faral di gis, mooy koo xamante ne par exemple am na accident boo xamante ne en général dañ naan su laalee colonne vertébrale bi dox da koy jafe wala du yoon ba réveil musculaire bi dafay yàgg ak yi ni mel. Ndax yooyu itam doon na loo xamante ne war nañ koo mën a faj ci wàllu phytothérapie mu gaaw wala?
Maanaam du gaaw. Bu dee problème ko xam dafa am accident ci moelle épinière bi, muy nënjantaan bi am yax bu fenn fu mu dammee laal ko, fi mu loolu doon irriguer, doon ko jox courant, foofu dootu am courant. Nga day accident, day daanu wala accident, da nga gis ni buy saw léegi day jekk rek gis saw mi tooy, du ko yëg. Am na ñoo xam bu ñu bëggee dem toilette duñ ko yëg, dañuy jekk rek gis toilette di leen xeeñ. Am na ñoo xam ne seen tànk mu nga jël teg ko ci xal, duñ ko yëg. Am na ñoo xam mu ngi jël seen tànk di ko dagg, duñ ko yëg. Am na ñoo xam dañuy sol dàll, dox ba si yàgg dàll bi simeeku, duñ ci bàyyi xel, dañuy jekk di gis ni soluñ dàll, dëppaat dem jëli dàll bi. Yooyu problème de nerf la. Loolu nag problème de nerf dafa am foo xam ne bu fa tolloo, possibilité réagir ko ba mu normal mën na nekk, mais dafa dul gaaw. Parce que muscle yi pour ñu def action, nee naa la il faut que nerf bi moo leen di impulser courant bi, ñu def contraction boobu pour def mouvement bi ànd ak yax bi. Donc loolu da nga koy régler. Am na ci yoo xam ne day gis koo xam ni da ngay bëgg a ñëw am feebar bu doy waar boo xam ne ci moelle épinière bi la laal, laal ci nerf yi, am benn partie boo xam comme ku def AVC yu mel noonu rek, nga bëgg du jour au lendemain lépp normal, loolu c'est impossible. Il faut nga def nànk nànk nànk.
Patience bi combien de temps la?
Ça dépend. Parfois mën nga ànd ak sa malade 2 ans ci yenn feebar yi, mais li am solo mooy chaque fois Na nekk de mieux en mieux, di mën lu mu mënul woon, di yëg lu mu daawul yëg. Nànk-nànk. Mais boo bëggee yàkkamti doo dem. Ñëw ci soxna Awa 2 semaines nga yàkkamti ba ko fa. Dem ci kële 2 semaines nga yàkkamti ba ko fa. Li nga dem def 5 ans, dem 1000 endroits, perte nga 5 ans, perte nga xaalis te wéroo. Xamul tax? Parce que amoo woon patience toog xaar kenn mu faj la nga wér. Da ngay toog fenn rek nga bàyyi ko ko topp. Yàgg-yàgg les résultats vont suivre. Mais boo yàkkamtee nag fu ne lenn lu ne nga laal fa tuuti, loolu tam doo dem. Sénégalais yi mënuñu faju tam loolu ci benn côté bi. Mais problème nerf moom faj ko mën na nekk. Am na fi mu toll gaaw na trop. Problème yax moom ñëw nga boo ñëwaatee da nga naan ma bàyyi na yaa rasul, loolu moom kii. Mais problème nerf parfois am na ci yoo xam mën na yàgg. Mais bu dee ay sciatique tamit yooyu dañu koy dindi facilement, loolu jafewul.
Ndax am na mesure préventive ci ga tënk rek, ndax Cheikh Tidiane mi may def signe?
Mesure préventive daal, li ci jiitu moo daal nit ki na xam li muy lekk. Lekkam na baax. Di lekk ay légumes yu baax, di lekk ndawal, surtout ndawal ganaar wala lapin wala pitax yi jëm ci wàllu yax laay wax. Lekk yenn légumes yi, moytu di yëkkati yu diis te defoo génuflexion ànd ak moom jóg. Maanaam am hygiène de vie. Bu ko nit ki defee, xëy na temps bi moo ñu xoj, mais woon jox yu bëri yoo xam nit ki bu ko defee dana tax moom wér-gu-yaramam mu gën ko mën a sàmm ba bu ko da. Mais nag nit moom du ñàkk dara dal ko, bu daree mu jóg ko xam-xam màcc mu dimbali ko fajal ko.
Jàngoro yi ñu war a waxtaanee bëri na, dañu naan rek yóbbante askan wi la ñuy indi bu muy gëj di ñëw di def ci émission, loolu mooy yóbbante bi.
Waaw, loolu xam nga rek yitte jamono ji, mais dinañ def weer bu ne incha allah, comme ni ko defee moom incha allah weer bu ne dinañ ñëw def ci kii bi. Même affaire muscle bi, os beeg yooyu dinañ ko gën a yaatalaat ci beneen tëggin. Mais daal comme ni ñu ko waxee woon rek, doomu aadama ci karaw bopp bi ba ci weewu tànk fenn dinañ ci def waxtaan. Kon tey moom xëy na li aaye woon rek mooy cër yi ci nit ki. Li ci des kon ci kàttanu Yàlla dinañ jëm ci yeneen waxtaan ci yeneen jamono yi di ñëw.
Incha allah ñu bàyyi la nga tàggu mbokk yi.
Waaw, xanaa santaat rek, santaat Yàlla, di jégalu itam tey nag yaram dafa xaw a diis tuuti ak coono yi. Moo tax Concentré de xam naa tey émission bi xam naa ni jàpp naa ni xëy na tane na tuuti rek.
Feeñul de. Ma ne ko feeñul de, ne tey li nga taxaw moo ëppale nga toog.
Waaw, boobu yëpp nag maa ngi bëgg nga ne ma toogal nag. Boobu yëpp maa ngi bëgg nga ne ma toogal. Mais sant Yàlla, santaat di sant ñi ñu àndal ñëpp rek, amaat mbégte rek kon di jox nit ñi dikk daje ci beneen jamono, ci beneen bis, ci beneen waxtaan. Seen émission Wér Wér la, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Medoune Seye borom Tawfekh. Képp ku bëgg a jokkoo ak moom, gis ngeen numéro bi au bas de l'écran, mun ngeen jël ci numéro yooyu fépp fu waay may féetee ci gox yi fasantikoo ci biir réew mi yëpp, ngeen jokkoo ak moom Medoune, sëñ Medoune Seye borom Tawfekh. Mu doon seen émission Weer Weer la ñu doon waxtaanee lépp lu aju woon kon ci wàllub yax sidit ak ay téngo. Kon waxtaanee nañu li ni mel, faram fàccee ko, joxe itam ay tegtal yi nga xamante ne war ngeen ko mën a jëfee jëm si seen wàllu wér-gu-yaram. Ñuy jaajëfal bu baax Cheikh Tidiane Ndiaye mi nga xamante ne moo fare woon ci wàllub régie bi, ci wàllu décoration bi Ousin Sall, ñu koy jaajëfal. Di leen jaajëfal yéen ñi safoo leeru jamono Walfadjri. Dig daje beneen talaata bu soobee suñu borom. Jàmm ak xewal.
Tuberculose, tétanos, bilharziose, parasitose dañoo bare. Te ngeen aar seen bakkan ci jàngoro yi, di leen aar seen bakkan ci jàngoro yi, di leen aar seen njaboot ci jàngoro yi. Dañoo bare feebaru sida, tuberculose, tétanos, bilharziose, parasitose.